Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wa Moustarchidaty, Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yàlla leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am tey nag, ñu ngi fii ci APIX fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Alaaji Mbay. Ñu fekk nag ci bérébu liggéeykaayam fii ci agence am, mu nekk agence BTP bâtiment lan Central Agence immobilier central BTP.
Central BTP. Agence.
Tey fi lañ ko fekk ci agence am muy jaay nag. Bu ñuy agence immobilier, ñu may ko nag gratuite, dañ koy may publicité parce que moom suñ nit la.
Dëgg la.
Mu nekk agence boo xamante ni kër yu baax yi, boo ñëwee dañ lay signer, tamponné la original, nekk loo xamante ni dañ koy falsifié, nekk loo xamante ni tay ay faux la. Ñoom ci baax la ñuy dox, ndax ku gis Alaaji Mbay ci fulla ak ci faydam, wax dëgg Yàlla nekkul agence boo xamante ne n'importe qui rek day dugg di génn. Mu nekk agence boo xamante ne di wax gaa yëpp dañ ñëw. Bu ñëwee nag, macha Allah, dañ am kër yu mucc ayib, wala wa ilaa ñu jox la terrain boo xamante ni boo ko tabaxee ci kàttanu Yàlla di nga dëkk te di nga ci mën a am lépp loo xamante ni rek ci jumtukaay la bu accessible, macha Allah.
Bu accessible. Maa la wax loolu.
Te fii ci APIX lay xewee. Ma may la ko gratuit ndax yaa sama xarit.
Kontaan naa ci loolu. Waaw Fatma, di la bëggee, kontaan ci Sénégal yëpp, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal sama yaay, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na suufu Tuubaa sedd ci kawam, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, di sant sama sëriñ sëñ Ayis Abo Mbàkke mu sëñ Abo mu sëñ Baara, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk taxawaayam, di ñaanal ajotatu Marème Mbodj bu baax mi ma jotali sëñ Ayis Abo, di ñaanal àdduna yëpp, di sant àdduna, di sant monde entier, ñi feebar Yàlla na Yàlla yëkkati, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na Yàlla suturaal bañ dellu seeni njaboot.
Nuyoo bi am na solo, mais yow instant bi ni nga rajeunir nekk booy, maanaam Alaaji Mbay kii ban Alaaji Mbay la, wala entraînement bi la, wala hygiène de vie bi la, nu mu demee noonu?
Waaw, luy rajeunir.
Ah non, da nga dem, macha Allah.
Waaw, mais sant Yàlla rek, xam nga nit moom.
Ku gis buuse yàgg buuse ku mag.
Ah, buuse ñoom nee nañ ay xale lañ de, xam nga gars yi moom dañoo bëgg nekk xale, koo ci waxal mu ne la xale la.
Yaa gën a nekk booy buuse de sax.
Waaw, mais man moom wax dëgg Yàlla ko ñu fàllaay boobu ngay ñëw fa lañ ma ngéntee, yàggul dara. Man sama yaay sax xale la. Waaw, man sama yaay sax 18 ans la magee, xaw ma 19 ans. Comprendre bi amee 35 ans la gaaño sama yaay man mi ma jur. Comprendre nga? Waaw, kon xam nga man moom sama nekk booy leer na waa Pikine yëpp, leer na waa ko ñu fàllaay. Waaw, ndax foofu lañ ma ngéntee, sama papa am jom lool, takk fa nag, takk fa xar. Waaw, def fa lu doy waar, ba koy gërëm sama papa Baye Aatu, maa ngi lay gërëm di la tatagal di la ñaanal, sama wasila. Noonu la fa demee.
Mais nag entraînement yi?
Waaye naa ñu ngi ci kawam, xam entraînement yi moom, man moom sport dama ko bëgg. Dama ko bëgg parce que man pour ma tranquille sax il faut ma dem entraîner ñëwaat. Comprendre nga, du ay làmb du ay dara. Comprendre nga, parce que yaakaar naa ne bu ñu làmb doon fay fay nañu. Comprendre nga, mais sport bi moo nekk ci ñun parce que dañoo juddoo ci goxu sport. Kon day nekk affaire boo xamante ni dañ koy bëgg. Dañ koy bëgg pour ñu tranquille, il faut ñuy dem di sport yi, xam nga mooy loolu, di moytu lépp loo xamante ni lu ñuy sonal la wala ay détails la.
Ci biir loolu naka écurie Falaye Baldé, yow yaa ngi écurie boobu ba tey? Alaaji, yaa ngi bëri ba tey wala nga bàyyi?
Non, man bëre yàgg naa ko bëgg a bàyyi. Ma Fatma Ndiaye musuma dund bëre. Bëre musuma koo bëgg, musuma koo gëm, bëree ma bëgg. Xam nga affaire yi gars yi comprendre ñu. Man bëgguma bëre parce que yi nekk ci bëre temps boobu laa amul, dem liggéeyante beeg yenn affaires yi yooyu jot boobu laa amul. Man damay wut xëy di lijjanti xaalis, di xool nu may def ba teg benn jéego, di xool nu may def ba lijjanti ko yooyu noonu. Man ci yooyu laa nekk, xool lu ma yóbbu gàlle.
Ok,
Waaw, man foofu laay dox quoi.
d'accord.
Mais bëre comme que juddu naa ci ko ñu mbër, amul lenn lu fa nekk, basket amu fa, rugby amu fa, tennis amu fa, bëree fa am. Il faut nga langaamu ci bëre pour bëre, loolu rek la woon.
Loolu daal
Waaw, mais man boo ma nee jàkk xam ni monde bi mbëri di daw ak bi may daw c'est diamétralement opposé, bokkul. Waaw, ma àbb loolu bu sita tuuti.
laa war a bëgg.
Waaw, làmb ma bëgg, damay génn làmb di daw, làmb di ma téye naa ma laaj kaay. Waaw, noonu la demee.
D'accord. Ci biir loolu gëj nga écurie ba di xool booy yeeg ñooñu?
Écurie ba waaw, gëj naa fa nag, xaw naa fa gëj tuuti quoi, parce que sama business comme que dafa xaw a nekk côté Tivaouane Peulh bi ak Dakar. Comprendre nga, su ma génnee Tivaouane Peulh lu ci ëpp Dakar laay dem. Waaw, su ma jógee Dakar maa ngi fii ci APEX bi Tivaouane Peulh lu ci ëpp waaw.
D'accord.
Léegi ci biir loolu, an sa doom ndey, ani Ama Baldé? Bu doon nag laaj naa.
Ah, mu ngi fi, ah, mu ngi fi, mu ngi Paris. Te yow Ama, yow laa ko war a laaj sax, parce que yow Ama, yow yaay déggante moom chaque jour. Waaw, yow Ama sa papa la, sa xarit la. Mu ngi fi, mu ngi ci, waaw, mu ngi ci entraînement yi. Waaw, mu ngi jóge na ci ay affaires yoo xamante ni jàpp naa ni lu koy metti la, parce que sportif la. Waaw, dem na làqatu pour defaru.
Ñu bàyyi ko mu dem defaru.
Waaw, parce que loolu mooy yoon, loolu mooy yoon.
Mais am na ay combat yu ñu fiy dégg de, le 20, le 19 bi, ah, ak le 20 bi, su daa mel ne bu liwee Ama dinañ ci war a mën ay adversaire.
Waaw, si, combat yu neex la, combat yu neex la, combat yu neex a neex a neex.
Tasee.
Si, parce que combat yooyu day ubbi làmb quoi, parce que combat yooyu bu jeexee ay yeneen combat da ciy mën taxaw. Comprendre nga? Waaw, mu nekk combat yoo xamante ni gars yi ñu ngi koy xaar, di ñaan bisi réussir, ñu dund ko ci jàmm, commencé ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Comprendre nga? Kenn bañ cee am benn blessure, kenn bañ cee gaañu, mu nekk sport rek, yem ci sport quoi. Ok.
Dégg naa le 19 ak 20 bi de, xam nga ñu ci daan ak ñu dul daan.
Non, man moom yooyu du ma ko communiquer. Ay xam naa, non, man analyser laay def. Man damay analyser parce que xam man du ma sëriñ, aw ma xam-xam, xaw ma liy xew suba, mais damay analyser parce que bu fekkee ci rythme bi la wala basket, du ma ci analyser, maîtriser wu ma ko. Mais bëree wërsëg la ma ci nit di ëppale, kenn dàqu ma ko.
Mën ko lool.
Comprendre nga? Waaw, nit looy dugg na da ngay ñaan sa wërsëg nekk ci.
Dëgg la.
Waaw, wërsëg la ma nit mën a ëppale ci bëre. Sañ-sañ ñi ma juddoondool màggandoog ñoom xam nañ ne mën naa xeex, mën naa bëre. Waaw, mais tamit bëre rek nekku fi. Waaw, mën naa analyser ci combat, mais pas may wax lii mooy xew. Non, non.
D'accord. Mais amul luñ la dee ci combat yi?
Non, non, déggu man la, analyser laay def.
D'accord.
Peut-être pour ma analyser sax damay xam ñaari mbër yi ku ci nekk suivre nañ say combat. Liss Ndiago bëri na fi ba tàyyi, Ada Fass bëri na fi ba tàyyi. Ku ci nekk da ngay xool ñaari nit ñooñu noonu seeni opportunité, ku ci nekk li nga mëne nga analyser ci combat boobu, xam ni ku ci juum lii moo la ciy fekk.
D'accord. En parlant de Liss Ndiago Ada Fass, combat boobu nan nga ko gisee?
Waaw, combat boobu ni ma ko gisee mooy Ada Fass moo gën a jub xeex, Liss Ndiago moo gën a jub xeex, parce que day xeex riposte quoi, day arrière di xeex te dalay xool. Comprendre nga? Ada Fass foo natt bëre bi weesu na ko, day bëre lépp. Comprendre nga? Waaw.
Ku nekk na combat bu neex.
Waaw, day nekk combat boo xamante ni ku ci nekk dafa am lu la ci arrangé.
Ada lan moo ko arrangé?
Waaw, Ada li ko ci arrangé moom la Liss dàq nii ba jël poids bi. Li ci arrangé Ada Fass la Liss effacé.
D'accord.
Waaw, parce que li ci arrangé Ada Fass mooy mu ñëwoon dox ci kaw Liss, jël benn combat am, jël benn coup am, dajale ko daan ko. Waaw, Liss ne loolu comme que dafa nar a am, bàyyil ma diis, Ada Fass bu ñëwee du ma attan.
Ah, kon loo tax Liss jël poids?
Looloo tax, waaw, looloo tax mu diis. Comprendre nga? Liss léegi défendre na loolu, jël na poids boo xamante nii bari na, jàpp na ni loolu mooy maîtriser Ada Fass. Léegi bu ci boolee plus un ak xeexam, léegi li mu bëgg moom day am yaakaar ni mën na nekk.
La ilaha illallah. Mais Alaaji Mbay, lu garaaw nga wax la.
Non, làmb laa lay wax. Man li ma lay wax boo ko déggee maa la ko waxaat, kenn du la ko wax ci làmb. Gars yi dañuy tâtonner rek di wax ay de gauche à droite, tëpp na ma rëfala dëbb. Affaire baa ngi nii, man maa lay wax làmb ji. Parce que Liss Ndiago dafa dugg ci biir gars yi ba pare am problème poids. Comprendre nga? Bi muy bëre Pagola toll nii, ok, bi muy bëre Lac Rose toll nii. Waaw, gis na ne Ada Fass mën na cadre Liss Ndiago, dox ci kawam, jël benn kuwam, jàpp ko, manœuvrer ko, daan ko. Liss Ndiago dem dàqi loolu. Léegi semaine bii ñu mujj yëpp biñ gisee Liss Ndiago dañuy wax naan mais Liss Ndiago diis na, te diis boobu noonu moom xam na li tax mu def ko. Mën na ko bañ a arranger nag ci combat bi bu combat bi duré, parce que bu fekkee moo ko moom dina ko arranger, mais bu dee moomu ko bu combat bi duré def 3 minutes 4 après da ngay gis ni loolu noonu moom waru ko woon def. Waaw.
Ada Fass lan mooy avantage am?
Waaw, Ada Fass li avantage am ci combat bi mooy mu bëreeg Liss bëre bu gaaw, jàpp ko teg teggi teg teggi. Waaw, parce que moo gën a souple instant yi nii, moo gën a mobile. Waaw, bu mu ñëw pour bëgg a duma Liss, mënu ko duma parce que Liss moo gën a baax Ada Fass taxawaay, moo ko gën a baax taxawaay, mais dàqu ko bëre.
D'accord.
Comprendre nga? Non, ñoom ñaar ñëpp mën a bëre.
Ku ci ëpp bëre?
Non, dañoo nuroo ay bëre, seeni bëre lundi ak mardi la.
D'accord.
Liss Ndiago day songu jël tànk, xamuñu ba xam dina ko mënati ndax poids bi mu jël.
Liss Ndiago day ca waxal, xamuñu ba xam dina ko mënati ndax poids bi mu jël. Ada Fass day tëgg mbot, day xattar bi, day songu, day cabaxal. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, kon ñoom ñaar ku ci nekk am nga avantage ci combat bi.
D'accord, ñoom ñaar ku ne am na avantage ci combat, mais ci biir loolu fan yii coow li nga xam te ne am na si ñoom ñaar, règlement de compte dafa mel da ci am ba ay influenceur dugg ci, ah gis nañ ñaaxarañ loo ak règlement de compte ci am loolu nag ko.
Non, règlement de compte ku mu jaral làmb, làmb ku mu jaral règlement de compte, dama jàpp ne xelu xale nag moo la jàpp. Parce que làmb entreprise la boo xamante ne nii 1000 personnes ñoo koy séq, benn nit mooy jëriñu wala maximum deux personnes. Comprendre nga? Focusal ci sa bopp, yéenal ki nga àndal jàmm, jàppale ko, mais bu mu la jaral sa bakken, parce que da nga am famille.
Dëgg la.
Comprendre nga? Man bu ma gisee ku ci nekk di jéem a am looy incarné te fa ama ja barki Cheikhul Khadim, billahi wallahi taalaay, bandi amu fi.
Dëgg la.
Gars yi dañuy sóob. Fii amul bandi Sénégal bii. Ñoo fi nekk sonal nit ñi ci réseaux sociaux yi. Est yi dégg? Boo demee bu na jël sa téléphone mën ci wax lu ñaaw, yow yaa bon, yow yaa ñaaw. Boo demee mën si jël téléphone mën a tiim doomu aadama mu nekk fële, nga nekk fii, nga koy saaga, yow yaa bon. Lu tax woo ko téléphone saaga ko, après mu yem seen ñaar? Mais tu préfères dem ci réseaux sociaux yi, après ngay wax de gauche à droite di ko saaga pour àdduna yëpp xam ne yaa ngi koy saaga, te kooku doo ko mës a dóor, saaga rek ngay yem. Gars yi ñoo war a dellusiwaat sur terre. Am na yu bëri yoo xamante ne amul sens. Fii fit amu fi, bandi amu fi. Xam nga la moo fi am? Jom. Boo amee jom da ngay jommale lu bari sa bopp.
Dëgg la waay.
Lu nit am nga yéene ko ko xam ne Yàlla la, yow nga xaar sa tour ba pare nekk ci li nga war a nekk. Mais lan mooy ay làmb? Lan mooy làmb? Ñaata sport moo fi am? Làmb rek mooy xew, nga gis ku nekk di sa si sa laa, dama koy jam ak buñ dajee dama koy lekk ak dama koy rendeek dama koy kii. Rendi leen fi nit xool, di ngeen xam ni nit a gën a foor làmb. Lan mooy yooyu? Dafa am benn sens.
Daanu baa dee si ñoom ñaar seen côté communication noo koy déggee?
Non, kooku ñoom la rek, kooku ñoom la. Daanu baa dee boobu teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Sport la, ñaari ndam mooy dugg, benn mooy génn. Ñoom tollooguñu fenn ci làmb, lu nekk mën nañ ko am. Âge bi mu ngi seen kanam, mbooloo bi macha allah mu ngi seen ginnaaw, comprendre nga? Staff bi mu ngi seen ginnaaw, est yaa ngi dégg? Rek moo def moo des ak encadrement bu bien, comprendre nga? Yor comportement bu baax, bëre mu yem ci cadre sport, parce que mënu ko génn. Lu mbër mënti toll, bu ko trois personnes seqee dañ koy dóor ba damm ko. Yaa ngi dégg? Chaque jour ñu signature fi loo xamante ni àdduna yëpp ay jug ne combat boobu day metti, day lii, doo gis deret, doo gis dara. Ñëw daanu ñibbi moo fi am, say mbokku lëng la. Lan la? Lan la? Waaw, làmb ji bu ñu jël tension bi di ko yóbbu, di ko yóbbu, di ko yóbbu ba muy laal jigéen ñi, di ko yóbbu ba muy laal xale yi ndaw yi, di ko yóbbu ba muy laal papa yeeg yaay yi, làmb eggul foofu. Làmb amul valeur boobu. Yeah.
Ci biir loolu tamit am na beneen combat boo xam te ni moo nekk ci kanam, mais ci biir loolu ñu gis benn influenceur bu mel ni yow ñaaxarañ loo li mu def, gis nañ guerre bi am moom ak Ada Fass, ñu ne ni mu taxawee waru koon taxawee Liss Ndiago, Ada Fass ay frère am lañ, mais tey ñu gis influenceurs yi sax commencé ñoo ñëw dugg ci biir làmb.
Waaw, xam nga am na côté boo xamante ni mën na jaay làmb ji, mais am na côté boo xamante ni yow waraloo ko jaral yow personne bi. Parce que man bëri na lu nit di def ci téléphone, damay jàpp ni yow du yow quoi, fi nga bokk la moo am problème. Parce que am na loo xamante ni am na fooy bokk doo ko mës a def sa àdduna. Buñ jalee milliard doo ko def. Comprendre nga? Am na ñoo xamante ni boo leen buñ poussé TikTok gis ñu saaga leen, duñ nelaw guddi googu. Parce que mën na jàpp seen xol, mën na leen rey sax. Parce que xamuñu loolu. Kon nit ku nekk jox respect doomu aadama yi, te li nga xamante ni boo ko yëgatee mu laal àdduna yëpp nga téye ko pour yow. Waaw, ñaaxarañ loo mu ngi def sinabam, mu ngi gañ peemam. Waaw, kooku moom la, mu ngi ci showbiz. Yaa ngi dégg? Bu fekkee dafa faral Liss Ndiago, na dund ak moom li mu war a dund ak moom, moom moom statut, moom moom communication am. Mais amul lenn lu muy teg ci deru Ada Fass wala mu koy teg ci deru Liss Ndiago. Comprendre nga? Parce que loolu day yee yeneen affaire ak yeneen affaire. Waaw, te ñoom nekkuñu foofu quoi, nekkuñu foofu. Waaw, duñu ay borom fit, duñu dara. Gars yi fi indi coow yëpp ba coow yi jug nit ñi dee ci, duñu dara, ay seytaane lañ rek. Barki Yàlla, bu coow lu jugee ñooy daw. Boo àndoon ak ñoom bal tàkk wala jaas yi jug ñooy daw, parce que gorewuñu.
Déggoo man la fit amul, gore moo am. Yow bu ñu àndee tey sama tànk damm, mënatuma daw, mais boot ma rek moo fa des. Boo gorewul doo ma boot.
Dëgg la, da bàyyi ko.
Waaw, gore wuñu. Bu xare Badar ñëwaatoon nga xam ni ñi gore fii bari wuñu, du ñu dara. Ay seytaane rek a fi nekk di jaxase nit ñi, di affaire bandi, affaire bandi, affaire bandi, affaire bandi mooy lan? Lan mooy bandi? Bandi dafa am fii.
Kon Ada Fass Liss Ndiago nekk na combat boo xam te tey ku ci daanu yërëm nga ko seen côté communication, règlement de compte beeg yooyu noonu, ku ci daanu yërëm nga ko.
Non, ku ci daanu sport la rek. Ku ci daanu sport la, ñoom ñaar ñëpp ay Sénégalais lañ.
Dëgg la.
Ku ci daanu sport la, mais nañ ñëw wane jom, wane fulla. Ada Fass dafa mën a bëre, Liss Ndiago dafa mën a bëre, mais Liss Ndiago du mbër mu ñuy fekk di ko saax-saaxee. Ada Fass na bàyyi loolu xelam, comprendre nga? Liss Ndiago kenn du ko dajale parce que dafa am riposte, dafa am riposte te day xool, te dafa am arrêt gauche boo xamante ni nii mën na cee ub làmb, da koy tàllal ba pare da lay xool, comprendre nga? Ada Fass foo natt bëri weesu na ko. Lii sama avantage man Ada Fass, bu ma ñëwee damay bëri si. Bu ma kenn ku ma wax, ku la wax duma Liss Ndiago, nee ko xaar ma ma ñëw. Ñëwal pour daan si ko, bul ñëw pour duma ko. Loolu mooy tax làmb ji mën a équilibré.
D'accord. Bala ñoo génn ci parti boobu noonu, Thiatou Daouda Fall Moussa Ndoye, combat boobu noo gisee?
Combat bu neex la, combat bu neex la. Thiatou Daouda Fall ma koy félicité, doo ko dégg ci dara. Waaw, man 3 ans, xaw ma 3 ans ci ginnaaw dama ko fekk si Aline Sow, weeru koor muy entraîné, amul combat, amul dara, mu ngi ànd ak ñaari xaritam tuuti, comprendre nga? Ñu nuyoonte nii, ma xool ko, ñu tegaat ci un an ma xool ko, tegaat ci un an ma xool ko, xam ni kii li muy def bëgg na ko, comprendre nga? Moussa Ndoye nekk mbër boo xamante ne ni tamit kenn du ko miimal dara ndax bukki la. Moussa Ndoye dafa xaw a sàcc ama neex, ama neex da koo xaw a, da koo gën a gaaw, gën ko intelligent tuuti ci biir géew. Mais Moussa Ndoye lu ama neex mën rek Moussa Ndoye mën na ko. Jàppal Thiatou Daouda Fall, jàppal ni combat bi ñang baalo bëre, ñang ñaa bu ndaw, combat bi mu bëree, adversaire boobu nga amaat ama neex.
Moom bëri na ak ama neex.
Waaw, ama neex bi nga bëree loon moom ngay bëreelaat. Waaw, kon bul ñëw pour duma Moussa Ndoye. Moussa Ndoye mënoo koo duma, bëgg jéem koo daan, comprendre nga? Waaw, Moussa Ndoye tamit su ma ñëw, su doon maa ko indi, dinaa def bëre mag. Waaw, dinaa bëre bëre mag. Li ma magee booy bi ci làmb ji dinaa ko wan.
D'accord. Bu ñuy tëj, bala ñëw tëj chapitre boobu, nan nga gisee Diop de?
Diop de mu ngi ci lancé bu baax te lu rafet rek lay wax.
Waxoon nañu ko.
Oui, dama koy déglu muy wax ay wax yu nice. Man loolu dama ko bëgg ci nit.
Communication.
Waaw, parce que fii àdduna benn fan la ko, waa garaawul te jul nañ timis ba pare, li des bariwul. Kon boo gisee koo xamante ni mu ngi def preuve ba pare, boole kooku di sensibiliser, di wax wax ju nice, di mobiliser, ma ciy gërëm tamit Fallou Ndiaye. Man carrière Diop de Fallou Ndiaye laa ciy gërëm. Waaw, Fallou Ndiaye laa ciy gërëm, mu nekk koo xamante ni nii ku jàppale jeunesse bi la, ku baax la. Waaw, Fallou Ndiaye li muy dimbale ci ay nit, làmb moo ci gën a tuuti ci suuf. Parce que si non dimbali ni sax xam nga du jox ko xaalis.
Waaw, dëgg la, kenn si si
Dimbali ni mooy teg mu ay projet, xool nu muy def ba mu sotti, comprendre nga? Waaw, moom Diop de projet am la woon te réussir na ko, comprendre nga? Ñu ko ciy ñaanal. Waaw, di ko ci ñaanal mu am yeneen Diop de, yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw.
Arrêt bi mu wax day arrêté ba si kanam kanam.
Loolu kenn du ko ci bàyyi. Fallou Ndiaye loolu kenn du ko ci bàyyi. Fallou Ndiaye mooy arrêté na ne nopp day noppali ko rek. Làmb ñi ci kaw mën nañ ko bañ mais espoir dañuy am problème.
Si.
Espoir dañuy am problème. Yow Fallou Ndiaye boo arrêté tëgg làmb di nga gis ñu bëri dugg fii di xëcc ay stëru jàmbur, maa ñuy këf ay posotu jàmbur, te à cause de toi, parce que yaa tëggatul. Tëggal làmb booy yi bëre. Waaw, parce que yow ñi ngay def làmb dafa garaaw. Espoir bu dul espoiru jinne génnee ko, comprendre nga? Waaw, kooku di gagne pain am.
Mu génne Ada Fass.
Waaw, moo ñu bëri, ñu bëree bëree bëri. Waaw, kon xam nga yow produit nga boo xamante ni làmb dala soxla, bul arrière mukk ci làmb.
Seen relation yéen ñaar dafa mel ni ay waay ngeen.
Tey maa ngi woon bureau, tey maa ngi woon bureau ñuy waxtaan tey suba. Waaw, heure bu ma ko woo téléphone mu jël ma, parce que affaire bi du dara, affaire bi respect la rek.
Sama compte 100 millions da cee nekk. Kii xam naa ne amul lu mu lekk, mais dama koy respecté. Affaire bi foofu la. Man yoral 7 milliards, boo ma respecté wul gëw ma la. Barki Cheikhul Khadim, man lu bëri loo xamante nii mën naa ne ñàkkuma dara sama life, mais lu bëri loo xamante nii mën naa ko bañ a jël wala ma koy bañ a jot, seulement que ci ki ma ko war a séqal la rek. Man boo amee noo mel wala nga am nga teg sa bopp benn royaume rek, man dévier naa la, xool naa télé secondaire bi jaar fa, doo ma gis, parce que gëm naa ni benn Yàlla moo fi nekk, mooy jox ñëpp. Waaw, Fallou Ndiaye respecté na doomu aadama, bëgg na doomu aadama, te dalay jox sa wàccuwaay quoi. Waaw, man maag moom ci business rek la ñuy wax, ci nan la ñuy def ba ubbi place bee, nan la ñuy def ba def lii, nan la ñuy def ba def lii, ci loolu la ñuy wax. Yàlla xam na ko, billaay wallaay. Ma ñëw bëgg ci moom dara mu cher, ma jox ko xaaj bi, leb ko xaaj bi, daw yooyu. Waaw, du ma fay lépp nag parce que xaalis bi du fi nekk. Tey rek may virer sama oto, kii laa ko jox 25 000 la ma wax la affaire bi, ma jox ko 10 000. Nag mu ne ma déedéet laa mbay nag da ngaa bëgg lu yomb. Ma ne ko maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Mu ne ah ah, ma bàyyi mu ko mu waxal rek, ma jàdd ko ñu rek fër dugg ci oto bi rek daw.
Sa xarit.
Non, sama waay la, ku baax la, kenn du moom.
Da koy dajji yaa.
Dafa baax, kenn du moom. Fallou Ndiaye rek, kenn du moom.